Rahmatullah wa barakaatu. Waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Fii ci région de Saint-Louis la bokk, ci département Podor, ci commune de Boké Dialloubé. Fii mooy Yaawalde Yirlaaɓe. Depuis 2010 la ñu am forage bi. Machine baa ngi nii di daw. Ngeen xool fu muy sottee ndox bi, ngeen xool fas yi fu ñu nekk di naan noonu. Waaw, lii xar yi, xoolal saret yi nii day jóge à dëkk yoo xamante ni à 4-5 kilomètres, fu ñuy waxee Liyaan, Jaral, Ranew, Ridwaan, Ferej bi, plus dëkk bii Yaawalde Yirlaaɓe. Dëkk baa ngi nii. Fii bassin bi, fii la ñuy naan. Fii bu feese, même nag yi bu ñu ñëwee dañuy yëg fii rek nga tolloo fii naan. Guddi gi mala yi ak lépp fii la ñuy naan, kenn mënu leen tere. Pendant depuis 2010 nii la ñuy naanee fii. Loolu dañ koy woon waa Sénégal yëpp, partage ko ci Facebook yi, kilifa réew mi mun ko gis, mooy kilifa diine yi ak président de la République du Sénégal ak ministère am yi département Podor. Waa Sénégal gépp nag, gouvernement bii nii tey, département Podor moo gën a bari ay ministère, dafa fees del ay ministère. Waaye gis ngeen dëkk bi, problème bi nekk fii, mot nañu juróom-ñett dëkk. Bassin yi la ñu am, am nañu forage waaye amuñu château d'eau. Fii la ñuy naane, nii la ñuy rootee. Xool leen xale yi, heure bi ñëpp ñibbi nañu seen kër. Bu doon ay 8 heures, 7 heures, fii day fees del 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 del. Xool leen rek, xool leen waa Sénégal, waa adduna bi, waa département Podor, état Sénégal, xool leen lii. Pourtant ci département Podor am nañu déjà ñeenti ministère. Même Amadou Ba ci département Podor la bokk, parce que mu ngi dëkk Njaayeen Pendaaw la cosaanoo, xawma côté boobu. Ñi si des, Amadou Hott ci dëkk bi presque la bokk, Ablaye Daouda Diallo mooy sunu maire ak Cheikh Oumar Anne. Ñoom ñëpp jaar nañu fii, gis nañu lii, wax nañu leen plusieurs de fois, mais amuñ ci benn ndimbal. Léegi nag dañ koy woon waa Sénégal yëpp.